Saa su nekk di ànd ak yéen ci rajo Futurs Médias ci émission fait divers bu mag bi di xalaas, journalu fait divers, lundi ba vendredi, xew-xewi jamono yoo xam ne dañu koy waxtaanee fii ci jotaay bi, di ci ànd ak Abba No Stress, mi ngi ci yoon wi ak seegul, di ci ànd ak sama waa ji Malal Diagne Junior. Diagne, maa ngi lay nuyu baax, naka suba si?
Tabarfakala, maa ngi laa fay bu baax, Mamadou. Di ziar Ablaye Fonic, di nuyu Ablaye Diop ak Maysa Mbaye, te di nuyu waa Ajana.
Waa
Di ñaanal réew mi ñu am dara def suñu poos yi ba xar yi mën a takku ci biir kër yi, ñu fay ñaw yi, jënd soble, pomme de terre, moutarde, cornichon, oignon blanc ak olive noire ak vert.
Diagne nag poos yi fees na moom.
Seyni poos.
Aha di.
Say poos dafa fees, da nga ne guuj yow.
Dama samay poos musta vide, Diagne.
Ah, nun de Ablaye tey loo xëyee? 40. Ablaye 40 la xëyee tey.
Ah bon?
Ma nga nee toog.
Ah, kon yàlla na sutura si yàlla yàgg.
Te yii nu war a dafa bëri, war a jënd cornichon, oignon blanc, oignon vert, olive, moutarde, mayonnaise, ketchup, fay ñaw, jënd dàll, jënd perruque, dégg nga, def yooyu yëpp.
Diagne, yow Yow tabaski nga ba pare, yi ngi fi lim yëpp.
Yaa ngi def si poos yi dara. Yooyu daf yooyu mooy war a am li yàlla def ci poos yi dara pour ñu mën a am yooyu yëpp.
Yi ngi fi lim lépp, Diagne, dégg
Parce que man xam nga damay waxal gars yi.
Yi ngi fi lim yëpp, dégguma ci crudité, Diagne.
Ah, yooyu da donc mën a dafa réew mi dëgër te boobu yooyu tubarkal.
Diagne, xam nga tax ñun sénégalais duñ lekki lujum.
Ah.
Ñun duñ lekki lujum.
Ah, li jëm yi mooy farata ci tabaski ji, ndawal yi moo ko war a gunge, cornichon, oignon blanc, ah yooyu c'est important, carotte râpée, concombre, fàtte woon naa concombre bàjjo bi, barke Rasulaay, ay mbay fu jëm ci réew mi tabaski ji.
Ak maïs doux.
Maïs du wax ma maïs, barke Rasulaay, oh barke Rasulaay, yàlla baax na, yàlla baax na.
Voilà, boo paree génn sol te dem baalu jaax. Yow tabaski nga ba pare. Lay foni lay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Man a gis ngay tàqamtiku, ma la di wax ngay tàqamtiku rek.
Waaw, li mu wax daa am solo, li ko jàpp-jàpp ñëpp.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Maa ngi leen di ziar, di ziar ñëpp ñu ñuy bàyyi xel ci rajo Futurs Médias, di nuyu Ablaye Diop ak Maysa Mbaye, di nuyu waa Replay également, di nuyu Ababacar mi nekk ci yoon bi di waaj a ñëw. Mais Diagne, da nga fàtte waale xale yi dañuy ñaan ci ndéwénal tamit, foog dara nekk ci poche yi aussi.
Waaw, foog nga wecceeku ay 25 000, def ko ay 100 100, ay 1000 francs, 1000 francs.
Waaw.
Bii bees jox xale yi di seen ndéwénal, c'est important.
Ah, lu am solo baaxantal.
Jomaay mi ngi ci réew mi, damay laajte rek, président mi ngi fi.
Est-ce que nekkul ay Guinée Bissau laa ko mujjee woon dégg de?
Foofu sorewut, mun nga wooyee xanaa dinañu dégg.
Ah, est-ce que ñibbisiwul sax?
Guinée Bissau de, c'est la porte à
Fa laa ko mujjoon dégg de.
Man daal dama bëgg woote marché national, ñu dem buntu palais, yor suñu ay pancarte.
Mais am na ay solution beneen.
Ban mooy solution?
Da ngay dem pôle judiciaire financier.
Yii.
Non, la fa gars yi joxe ci caution nga àbb fa as tuut.
Woo Ndiaye dem, maa ngi ñibbi, maa ngi ñibbi.
Comme gars yi joxe nañ fa caution, xaalis ak fa.
Hey.
Waa nga àbb ci tuuti ba jamono neex nga delloo borom. Wala yow doo def ay juge.
Saa yi xoolal, gisoo boole sa benn jaar côté bi.
Diagne, le temps que Abba di yegsi, ñuy sóobu ci partenaires yi.
Ayca.
Ñu songu xalaas yi. Xam nga démb dafa am boo xamante ni dama ko fi junjoon. Waa réew mi yëpp di ko xaar.
Waaw.
Malheureusement waxtu wi dab ñu.
Daboon na.
Tey nag loolu laay bañ mu dab ñu, moo tax ba damay ñëw ci partenaires yeeg kii Waaw kay.
Da nga bëgg tijjee ba noppi. Fausse ouverture ngay def.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Soog a ñëw ci partenaire.
Ma ne ko mi ngi noonu léegi. Maa ngi lay expliquer ne benn maire la boo xam ne daa am doom ju góor ju mag.
Waaw.
Mag la nag parce que nee na étudiant la, xam nga étudiant moom nekkatul xale. Mais ci moom li mu njort moom maire bi, mooy dafa am lu ñu def doom ci. Ba tax àndut ak sagom. Ñàkk ànd ak sagom bi nag dafa am nu mu koy wane. Mu koy wane mooy fu mu jekk xaalisu jàmbur, dugal ci foos ba. Ay nit ñëw di ko parce que xam nga bu fekkente ne yow kii doo ko xool ba jàpp ne wérul. Mi ngi ak xaritam, mi ngi jàngi. Donc ñu koy dénk xaalis muy sa mu koy dugal ci foos ba. Te bu ko defee ba pare day ñëw di ci glorifié wu quoi, di maanaam di wax naan yàq naa xaalisu diw.
Mun daal xaalis daal da ko jàppewul.
Léegi nag lool moo jaaxal maire bi. Maire bi nee na moom fay naa fay fay ba fi ne mënatut a maanaam fay na fay naa fay fay ba sant fay.
Billaay mënatut a fay.
Léegi nag problème bi mooy nu mu koy lijjantee.
Ah.
Ak li ko dal, li dal doom ji, lan moo ko teg. Ñaari problème yooyu la am.
Léegi lu si pexe?
Ah, xanaa ñu teg rek, bu ci nit ñi amee solution baaxee ñu ko.
Ko déglu.
Ñu déglu.
Acca.
Chimila.
Wax ni leen dama am sama doom bu am jafe-jafe te ma bëggoon ku ma ci jàppale, ndax sama doom day jàng, mi ngi bëgg a def licence sax, ndax étudiant la. Ñu ko daan dénk ay xaalis te ci am benn jafe-jafe. Bi yoon ñu dénk ko xaalis 650 000, mu yore ko, ñu sàcc ko ci kër gi. Dañ ko sàccee ci kër gi nag, ndekete mu jëlee na ci ay jafe-jafe.
Nit ñi di ko dénk xaalis te man xawma ni moom xel mi nekku fi. Léegi xaalis bu ñu ko dénk rek mu yàqu, xaalis bu ñu ko dénk mu yàqu. Bi may xam mbir mi fekk na mu yor ci ay bor yu baree bari. Bi ma ko yëgee, fu ma seetlu ñu ne ma dañu jaxase xel mi, fu ma seetlu ñu ne dañ ko ko def, fu ma seetlu ñu ne dañ ko ko def ci sëriñ. Xel mi jaxasoo, mu jaaxle lool. Bor yooyu mu yóbbati ko di fay, di fay, di fay ba fay ci am solo, waaye bu ma fayee day fekk bor day des. Xaalis da koy dugal ci foos yeeg fu nekk lu koy dugal. Moom na xaalis bi yàqu rek. Su ko defee pare di ñëw ni ma yàq naa xaalis, yàq naa xaalis. Ma ne ko ban xaalis na yàqu? Mu ne diw damaa joxoon xaalisam yàqu na. Ma ne anam? Mu dugal naa ko ci foos bi. Xam nga ni loolu ku wér du ko def. Booba tey nag may faj di faj affaire bi nag moom naqari na ko, ndax gis na sonn naa, fay naa ba sonn, am naa jafe-jafe. Mu ne day xaru, ndax nee na mënuma laa xool ngay am jafe-jafe, ndax damaa am naqar, ndax lii teyuma ko te yow fay nga ba sonn. Léegi mu naan ay comprimé, ne day xaru. Mu fekk ko fa, yóbbu ko hôpital, fay ñu faj ko ba mu tane. Waaye fu mu toll rek danaan ma lii daf maa naqari, ndax dangaa am jafe-jafe, dangaa sonn. Kon nag man damay dem, bàyyi ma rek ma noppalu, ndax man sonn naa, yow sonn nga, bàyyi ma noppalu. Man ko déedéet, ndax fi mu ne fu ma toll damay toog ci wetam, ndax bañ mu def dara affaire xaru yooyu mu def ko, ndax du ko def ci boppam. Dafa mel ni daal xel mi daal moom dafa dem rek, xel mi dem na lool. Xaalis buñ ko jox noonu la koy def. Ma am ci jafe-jafe lool, ma ci ñaan ndimbal. Ku ma ci mën a dimbal rek nga dimbali ma ci kàttanu Yàlla, ndax jaaxle naa lool, sonn naa lool. Ndax yor doom mu dem ba toll foofu ba noppi ñu yàq ko ci nii rek dafa metti lool. Nga boole koog di fay bor rek, te bor yi fay naa fay fay ba sonn, teewul bor yi ba te mi ngi des. May ñaan ndimbal képp ku mën a jàppale sama doom dellu ci sagoom, maa ngi koy ñaan ci kàttanu Yàlla.
Tubarkal.
Jaaxle na lool.
Waaw, loolu de.
Man de li may faral di wax rek, ñëw na fi mu foo xam ne am na fa yaakaar. Et puis li may faral di wax rek, loo xamante ne ji daal man li jóge ci Yàlla sunu borom. Lu dul nit di jëm solution ba koog Yàlla rek. Waaye loo xamante ne yow xam nga ne dañ ko koo def. Da ngay jug dugg dëkk bi comme nii ni nga ñëwee RFM. Xëy na borom ñu Yàlla rus. Boroomi xam-xam.
Ñaan ko.
Mën nañ ko cee ñaanal ba, parce que jàpp naa ne moom xale bu ku nekk xale dem ba màgg, dem ba nekk université, ba am benn niveau d'étude bi. Ça veut dire que boo tàggoo sa xelit, man jàpp naa ne lu ñu la def la baa lu la dab la.
Waaw.
Donc nañ ko ci dimbale rek.
Waaw, parce que ni mu ko expliqué, boo xoolee 300 650 000 yi ñu ko dénkoon, te frère am moo ko dénkoon, mu teg ko ci kër gi. Bañ ko jëlee ci kër gi, ci la lépp xewee.
Ah, dañ ko déggoon xaalis bi sàcc ko.
Dañ ko dénkoon xaalis ci biir kër gi.
Loolu moo andi kii bi.
Loolu moo andi problème.
Moo loolu moo déclenché yëf yi.
Loolu moo déclenché affaire yi. Xamoo ndax ki ko jël moo am lu mu defaale, ki teg xaalis bi fii dootul téyeti xaalis, kenn xamul.
Te xam nga problème mooy que ko dénkoon xaalis bi du ci set.
Du ci set, te magam la.
Waaw, day mel ne borom kër ga. Ku nekkoon Touba.
Waaw.
Kii ñu si jëloon sàccoon ay affaire am mu dem liggéey waaj.
Waaw, effectivement.
Dañu waxoon fi ab mu ñëw mu ni finalement baal na.
Baal na ko effectivement.
Waaw, léegi nan waxaat rek. Ki nga xam ne moom mën na ko dimbali.
Waaw. Buñ ko mën a dimbale, ñu dimbali ko. Waaw.
Wala bu nekkee ne moom moo nekk à l'origine de ça. Mu dindi ko te bàyyi xale bu góor bi mu doxal, parce que xale bu góor tam yaay jee war na am ci moom yaakaar. Ndax boo amee doom mu màgg ba dem université. Dëgg-dëgg da nga yaakaar ni li gënoon métti ci weesu na. Li si topp moo war a gën a nooy.
Waaw.
Bu fekkee nag moo war a gën a nooy mu tàmbalee def nii. Ah, tabarkàlla, jar na tiit.
Léegi nag démb maa ngi leen fi wax également benn waay boo xam ne dafa réer loon benn passeport Amérique. Passeport bi ak këyit yi sax. Salamata Ousmane Diallo moo ko foroon. Waa ji signalé wu na bañ jox ko ko, mais dafa am lu doy waar du ci am. Waaw, maanaam nee na otom bu mu gaare buntu mairie bu Yoff.
Mairie Yoff fii.
Waaw.
Waaw.
Waa ji réer la woon.
Waaw. Nee na oto bi la ñu dajji. Ci Yoff la ñu jëlee, jël saagam. Papier teerey Géejawaay.
Allahu akbar.
Ba Salamata for ko. Xam nga dañ ko foroon ni ko xam nga amee ci moom la mujj. Otom la gaare buntu mairie Yoff, ñu dajji oto bi, jël saagam. Xam naa jël lañ ci soxla, sànni bagage yi. Muy dox di dox di dox di dox dox ba xam naa li tax feeñ bi gaaw nag mooy comme passeport Amérique bariwul Sénégal. Moo tax Waaw.
Foo ko jëmee? Ah.
Sàcc ko sax wóorul.
Américains yi seen mbir moom dëgg-dëgg.
Laay.
Ndiaye.
Yaa ma doon expliquer benn femme bu doon wax naan gorom dañ koy tooñ.
Waaw.
Mais bala ñu egg foofu, man kay moom bi ma ko waxee dama ne ko lii moom mënta nekk te nag.
Ah.
Tooñ sa goro.
Ah, nee na ay preuve la ci am de.
Ay preuve yu
Ñu ne dañuy tooñ gorom te am na ci ay preuve.
Nee na mère bi jur jëkkëram.
Ay preuve.
Ñooño la.
Te gaañu.
Mère bi jur jëkkëram.
Ah, mooy gorom rek.
Kii la.
Ñooñu la, waaw.
Ñooñu la.
Kon jëkkëram moom lan la?
Déet, jëkkër toog na di laaj yaay ji ndax yaa ma jur. Toog na naan ko yaay ndax yaa ma jur.
Mais plus grave sax, jëkkër ji faatuwul.
Waaw, faatu na.
Femme bi neewul yaay jee ko yóbbu.
Waaw.
Ay, amu ca doom.
Ci sëy bi.
Waaw.
Am nañ ca doom.
Am nañ ci dencal boobu ba ci kanam, bàyyi ba jox la bii, parce que kii tamit lay dafa soxla ku ko dimbale.
Waaw.
Ki benn waay la boo xam ne moom ab carreleur la. Diagne, yow an sa TikTok ba?
TikTok baa ngi, dama ko teelu, dama ko TikTok baa ngi nii. Mais nag xoolal Mamadou, TikTok bi ñaata la am? Xaaral ma woon ñaata vues la am.
Maysa, mais kooku moom da ngeen ci wax ak Maysa.
Non, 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 man maa amul jot. Xoolal TikTok bi mu ngi si 71 500 K, mooy abonné follower.
Waaw, bu leen fàtte rek.
Léegi objectif bi mooy dama ko bëgg yóbbu ci 100 000. Mais ay bis bii dama nekkoon ci ay yëngu-yëngu Ndar yoo xam ne.
400 la ne, 400 la. 400 lañ koy yóbbu nee na. Maysa Nee na 400 la jëm.
Ñaata lañ koy yóbbu? 400 lañ koy yóbbu. Waaw kay, mais dama nekkoon ci ay situation yi ma doon régler Ndar fan yi, dañ doon def ay mbir foofu. Mais tey dinaa def ay vidéo léegi su ma génnee dinaa laal ñetti vidéo. Après dinaa def benn live si Ligue des champions bi.
Waajal final Ligue des
Waajal final Ligue des champions bi. Aussi dinaa def benn live wax si làmb ji. Parce que làmb ji tam mu ngi bëgg yàqu.
Mais tam agression bi war nga ci wax tamit.
Non, sport rek, sport, sport rek.
gars yi di tafu Jàppale ci gars yi.
Parce que làmb ji mu ngi bëgg a yàqu. MMA bi mu ngi bëgg a yàq làmb ji. Ndax mbër yi yaa ngi bàyyi làmb ji, signé contrat bàyyi ko fii dem si MMA bi, indi ay jalti jalti, am ay problème. Gis nga Zarko, problème yi am ndax MMA.
Effectivement.
Dégg nga Ada Fass kazalik mu ngi reyanteeg waa Alburax. Nanu ko waxtaanee.
Ama Baldé dégguma lu ko dal.
Ama moom yeneen i mbir la. Bokkul ak Ama bokkul ak kii MMA.
Waaw, mais Mooy extra sportif la.
Waaw, Ama extra sportif la, affaire famille la, mu riposté pour défendre famille. Gars yi ñu ngi koy wër, ne nañ pour dafa dóor policier. Xamuñu loolu fu mu ne nañ bàyyi nu xool, mais daal dinañu waxtaan.
Man nag soo bëggee ma abonné sa compte bi, da ngay wax ci loolu.
Si la.
Yooyu noonu.
Si Ama Baldé.
Waaw.
Déet, Ama Baldé c'est extra sport la.
Waaw, mais soxla naa informé wu quand même.
Parce que sportif la aussi.
Waaw, mais mun naa ko kii rek, mais xam nga comme que xaw ma yëf yi da du ci biir. Dañuy wax ni il faut vérifier l'information, recouper l'information. Ah, trianguler l'information. Jàng nañ ko école.
Da ngay bañ ko la woolu diffusion fausse nouvelle.
Déet, man ragaluma loolu. Football Linguère mooy football ak gendarme def nañu match ñun 1-1. Foofu amul diffusion de fausse nouvelle. Kooku moom ku ma ci woo fausse nouvelle da nga maa tooñ. Génération Foot Jàmbaar 1-1. Nga ñu diffusion de fausse nouvelle. Ah, da nga maa tooñ. Baa nga singali ma.
Diagne.
Waaw.
Déglul waa ji.
Ecca.
Sama numéro Orange mu ngi nekk 77 447 79 58. Da ci am koo xam ne nag da cee ubbi compte Facebook, xaw ma daal nu mu demee noonu, ndax day am ñoo xam ne ñu ngi may woo naan ma man maa doon wax ak yow ci live bi biig, dama bokk ci téléphone yi ngay joxe, te wax dëgg Yàlla comprendre ma. Ma leen di xamal ne man awma compte Facebook, awma compte TikTok, duma tiktoker, ab carreleur la, live ma, xaw ma nu ñu koy defee. Yéen waa RFM nag, comme yéenay ndey ji seex, ne yéen a jaboote ñëpp, ma ñëw ci yéen ba ngeen teg ma ci yoon, ndax damay bañ problème fekk ma ci, te bu boobaa duma xam nan laa koy seere. Ngeen dimbale ma ci, soit ngeen woon ma wan yoon laa war a jaar, ndax tamit problème la. Mën naa xëy xëy toog ñu ne ma sa numéro bi kat am waaye nañ ci somme de temps, te boobaa du ma ko mën a miim, mu indil ma jafe-jafe. Te képp koo xam ne dégg na lii, moo xam ne lii problème la, ndax mën na dal ku ne. Live ma, TikTok ma, xaw ma ci dara, xaw ma sax nu ñuy live. Man daal carreleur la. Ah, am na benn waay bu jël sama numéro ubbi ci compte am di ko joxe, ndax am na koo xam ne envoyé na ma téléphone sax beneen, xaw ma Galaxy lan, ne ma téléphone bii laa la bëgg a jox, xaw ma doole la ñaata. Ma ne ko man de carreleur la, Facebook ma live ma.
Kii carreleur la.
Le carreleur rek.
Waaw.
Mais moom sax solution bi solution bi daa yomb.
TikTokul,
Na changer numéro.
La mooy problème mu kii?
Problème bi mooy dafa yor numéro téléphone. Am ñu jël numéro am dugal ko ci benn compte TikTok di wax ne day jaay, day échanger, day kii ay téléphone. Am ñu koy woo di ko laaj. Léegi nag loolu dem ba sonal ko. Mu ne dafa bëgg solution. Solution bi daal weesuwul.
Day changer numéro.
Changer numéro.
Te da ko identifier ci turam.
Jëlal, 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 jëlal.
Da ko identifier ci turam ba noppi.
Ah mais non, na dem wax ko, loolu yomb naa lijjanti.
Yomb naa lijjanti moom.
Xam nga ñi ngay dégg ñu naan changer numéro baaxul parce que way ñi la xamoon xamoon na, déedéet, fi ne Wërsëg moom fu mu war a ñëwee dafay ñëwee.
Na changé numéro, avertir ay client ni changé na numéro te toog xaar Yàlla.
Laa yow ñaata soxna nga am?
Mbaa ko mu bloqué la.
Ñaata?
Ñoo ñaata soxna nga am?
Soxna benn.
Ñaata doom? Yow sa téléphone yi bëri na ay doom de. Téléphone bu nekk ak doom yi ci ne. Maa ngi naan waat café waaye doylu ma café.
Déet, munoo dem ja kay. Kay kii.
Yi cas bi foog nga traité ko.
Waaye léegi li force la.
Foog nga traité cas bi.
Lii lan la? Ba belle-mère dëmm. Ndiaye, imaginer, non mais imaginer rek ñu ne belle-mère bi dañ koy tam. Doom ji nga nekk ak moom.
Ba guddi jot.
Waaw, noonu waaw, ngeen di sëy. Xam nga sëy tey am na yoon. Comme match ni mu amee échauffement, am ay.
Premier quart d'heure.
Merci beaucoup. Maanaam ngay sëy ak doomu dëmm bi, ngeen nekk ci préliminaire yi, maam ba doomu dëmm bi am fu mu la
Waaye day def del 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 doomu ki ñuy tooñ.
Yaa xalaata rek, xel ak nit, xel ak nit, doomu dëmm bi nekk ak yow, nekk ak yow ba am fu mu la yem.
Doomu ki ñuy tooñ.
Doomu ki ñuy tooñ.
Waaw.
Nekk ak yow ba am fu mu la yem. Njaay, sa xel nga kii yaayam.
Wuy ma laay bàyyi bàyyi aba demal naa ni café léegi luy problème.
Ndiaye. Soxna si daf ne gorom dañ koy tooñ. Parce que dañoo nekk ci kër gi, mu commencé ci borom këram. Am ay métitu yaram fu ne ñu jant jante fu ne ñu yóbbu fa jëkkër.
Jëkkëri ndaw si.
Jëkkër ndaw si.
Te mère bee ko jur.
Te mère bee ko jur. Ñu dem ba yóbbu ko ci ñoo xam ne mooy maama ni ñu xoolal leen, mais bu ñu xoolee dañuy génne ay korte ci Waa ji.
Ci yaramu waa ji.
Waa ji commencé wax, jàppaarloog yaay ji, poñe ko ne ko: "Yaay, est-ce que yow yaa ma jur?"
Wax na ko lu muy wax dafa jëfur.
Waaw, doom ji moo jëfu tim yaay ji.
Non, ki ñuy tooñ mooy jëfur.
Doom ji lu muy wax moom?
Non, ki ñu jàpp, maanaam ki noo xóor bu la jàppee.
Waaw.
Waaw.
Yow mi mu jàpp.
Waaw.
Da nga wax mais Waaw, mais ki la jàpp, ki ne moo la jàpp tey, kooku mooy jëfur di wax ne maa ko def lii, maa ko def lii, loolu mooy jëfur quoi.
Da ngay wax. Ah, d'accord.
Mais doom ji moo jaaxle ci yaay ji, téye ko ne ko: "Ndax yow yaa ma jur?" Moo tax comme li Njaay di wax ni si la doom ji gëjee wax nag.
Mais am na nit ñu weex ñoo xam ne tey boo leen jàppee, dañuy toog ne diw ma jàpp.
Waaw.
Waaw, ñooñu dañoo defar seen yaram.
Waaw.
Looloo waral nag doom ji après waxatul. Ba mu demee ba commencé wax comme li Ndiaye wax, boo nekkee borom bopp commencé wax ni yooyu mu poñe yaay ji ne ko: "Yaay, est-ce que yow yaa ma jur?" ci kanamu nit ñi. Ci la doom ji gëj a wax. Day miimeer après day kuma lamiñ damm, day jékki saari naan: "Yéen du ngeen ma comprendre li may wax."
Ca la ba Sa kaab yi doy na waar de.
Wallaay.
Sa ndox mi lëndëm na trop.
Waaye Dafa mujj faatu.
Mais doom ji dafa mujj faatu sax.
Mu enchaîné ak jabar ji.
Jabar ji dafa feebar.
Def ko méttitu tànk. Fu ne ñu jëmee ca ndaw si. Mu sonn lool, jaaxle, ñëw fii nag. Mu bëgg ko ci dimbali.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Ay
Nag dama am problème bu rëy, problème bu diire sax, parce que dama yor tànk bi bu muy commencé di métti boobu sama borom kër mu ngi dund. Tànk bi si biir tànk bi la commencé woon, mu métti, mu métti. Après tànk bi daa xaw a tane tuuti, tànk bi dikkaat nag ak doole, tànk bi di tàng, ma feebar lool boobu sama borom kër jaaxle, jël ma yóbbu ma suñu kër. Keroog munuma woon def dara, taxaw sax munuma ko. Moom ak sama mag bu góor ñoo ma jël, yëkkati ma, yóbbu ma si benn sëriñ. Sëriñ bi am lu ñu jox ma, ñëw, tànk bi tane le même jour de. Tànk bi dafa tane complètement, ma yaakaar ne tànk bi moom loolu du fi dikkaan, moom wér naa. Tànk bi bàyyi 2 fan, tànk bi dikkaat ak doole sax, tànk bi di tàng, di tàng, di tàng, ma feebar lool. Fu ne yóbbu nañ ma fa, takku naa, suuroo naa, sangu naa, lu ne def naa ko. Billaahi, tànk bi yàggul noonu rek sama borom kër moom tamit mu feebar. Sama borom kër bu mu feebaree, jour mercredi la tëdd. Mercredi feebar bi dem, mercredi ay jeudi, vendredi feebar bi amuloon doole loolu. Waaye depuis semaine bi ci topp, lundi bi ak mardi bi, sama borom kër sonnoon na, sonnoon na lool. Billaahi, benn sëriñ mu son na ñëw foofu. Sëriñ bi daa gëstu rek yem ci meer bi, ci yaayam. Sëriñ bi dafa joxoñ rek, meer bi génn ci biti. Billaahi, meer bi day nen sama mag: "Yéen lu tax ngeen di génne lii yëpp?" Bàyyi kooku mu ne may ñu suñu jàmm, lu ñu nekkoon di daw yëpp meer bi topp ñu. Billaahi, sama borom kër bu mu feebaree noonu, tuxu suñu néeg dem si beneen néeg, déménager dem si beneen néeg bi. Sama borom kër musoon na poñe yaayam, Mu naan ko: "Yow yaa ma jur ñetti yoon." Mère bi mu ne waaw. Mu jënteel gi làmmiñ bi la ñuy jàpp. Su waxee du ko doo xam lu mu wax. Après lay wax: "Yéen su may wax du ngeen ma comprendre quoi." Ba mu jënteel gi damaa daw, daf maa xool ba ma tiit, ma génn, ma woo magam bi, ma ne: "Ñëwal nga jàppale ma, toogal fii." Kooku mu toog, ma génn si bit, damaa lox. Am benn xaritam bu ñëw tamit, ñu ne am na fu ñu war a dem, waaye foofu de bokkuñu diine. Ñu ne nañu dem rek. Ginnaaw ko kii na feebar bi dem na, demee na nii, toogaay amatul, ñu dem foofu. Kooku mu ne: "Ah, lii de risque la." Ñépp a ko ñaan, ñépp a ko ñaan, mu ne dimbali ñu rek. Mu génnee ay kor ci ndiggam bi, boo gisee lu mu génnee woon day wallaay, loolu dafa supprimé wu si sama téléphone. Dañ ko dama koo photo woon, dama koo photo woon. Téléphone boobu dafa yàqu parce que am na léegi 4 at. Waaw, mu ngi jëmal sama tànk bii, mu ngi jëmal si 5 at. Après nag ci la sama borom kër, lendemain bi mercredi ci la gaañu. Bu mu gaañoo, foofu laa toogoon, foofu laa teeñ bi, foofu laa nekkoon seen kër. Awma foofu sa weer parce que lu ma nekkoon di gis bi biir néeg bi mënuma ko woon support. Sama yaay mu ne nañu ñibbi. Sama yaay laa nekkaloon ak magam bu jigéen bi. Mu bu yeewu, bu ñu yeewoo si lendemain bi, mu ne ñu fekk yaay mu ngi toog de, mu ne: "Man de démb lu ma gént fii, am na lu ñëw si fenêtre bi, mu fëgg fenêtre bi." Ñoom ñetti lañ, ñu fëgg fenêtre bi, ñu woo ma ñetti yoon, ma wuyu leen. Ñu ne ma: "Li ngay jàng Alxuraan te tëdd moo la sauvé, yaa nekk sama diggante ak sa jabaru rakk bi, bëggoon nañ ko yóbbu lool, yaa baare suñu diggante, waaye boo demul yow la ñuy jël." Kooku bu mu ko waxee, xam nga meer bi mu tontu, meer bi dafa ne: "Kii dafa dof, kii ab dof la, xamul dara, day wax rek." Sama yaay mu ne: "Dof doful de." Doomu magam bi tamit mu ne: "Am na lu ma gis lu génn ci fenêtre bi, mel ni lamp, duggaat ci garab niimaa bi. Loolu Yàllaa ma ko woon. Boobu maa ngi jimbisi ci biir kër gi, damaa daw." Mu ne: "Man Yàllaa ma ko woon." Gone gu góor gi moo seede loolu. Sama yaay mu ne: "Tey moom, tey duñ fi fanaan." Noonu la ñuy jëlee suñu bagage ñibbi suñu kër. Lu ma toog yépp maa ngi ak sama tànk ji bi. Ba ma génn, tànk bi mu ngi métti rek, di métti rek, di métti rek. Génnee nañ ci lu ne, façon korte bu nekk génnee nañ ko sama tànk bi. Day dem ba wér, ñu defaat ko encore. Dama sonn, dama sonn, dama bëgg ngeen jàppale ma te Yàlla tax. Ku mun a faj rek, képp koo xamante ne mun nga maa dimbale te Yàlla rek a tax, na ma dimbale te Yàlla tax. Sonn naa, jooyloo naa sama yaay bo bëtam yi yépp a yàqu. Billaay duma ko tey parce que sama tànk bi suy métti munu ma téye sama bopp. Sama doom bi day jooy ba duma xam lu may def. Fu mu toll nii julli sax munuma ko, si seize lay toog. Dem naa ba ma découragé si sama bopp. Dimbali leen ma te Yàlla rek a tax. Ginnaaw ku fa jaar sa aaju dina faju. Képp ku ma mun a faj te Yàlla rek a tax, na ma jàppale.
Déjà li ñuy ñaan mooy Yàlla bu yaakaar tas. Mooy yaakaar ji mu ñëwee fii. Leen nit wóor na ma ni ma leeree ne ku jaan mat mën nañ ko lugg ba mu wàcc. Wala ma leeree ne ku dem mu jàpp mënees na koo ñaanal.
Léegi ñi ko mën nañu signalé aussi Ablaye.
Waaw.
150 17 17. Nu jëm koo dimbali. Boole kaak ñu mën te nu ñu mën te wóor ñu dimbali ko. Loolu am na solo.
Nañ ko taxaw daal.
Waaw.
Ñoo ngi leen di xaar ba suba ak jàmm.
Ñun tam nu dimbali pour ñu mën a dem palais ci Jomaay.
Incha Allah. Surtout loolu.
Waaw, loolu tam farata la dem Njaay waxal de.
Am nañ solo.
Cornichon yi.
Am na solo lool.
Borom yu baax yi te garoon.
Ah, baax na rek.